Dikkati naa. Benno Bokk Yaakaar day moo am ndam ci élection yi. Laas yéene kaay moo ko xëyee ak ñun. Tribune yéene kaay ne waaye président Macky Sall day ñàkk na majorité ba ci 14eelu législature bi. Lu leer la ni président Macky Sall moom amul majorité. Vox Populi daal di may xamal ne moom président Macky Sall kay mooy majoritaire, ndax moom coalition bi ci boppam am nañ 82 ci siège. Yewwi Askan Wi daal di am 56 ci siège. Wallu daal di am 24 ci siège. Bu ñu boolee seen doole, ñoom Wallu ak Yewwi Askan Wi am nañ 80 ci siège. Tribune yéene kaay ne ko waaye pour am majorité faaw nga am 83 ci siège. Bés bi Le Jour daal di xam le ni ma ne la majorité absolue ci boppam kenn amu ko ci Assemblée nationale. Pour muy leer, saa si temb kay ay manœuvre rek roqas dëbës tegget ci bii teg ci bee benn ko rajax moo nar a am ci Assemblée nationale ngir am majorité boobee. Tribune yéene kaay ne ma moom Yewwi Askan Wi sax xamle nañ ne loolee di ay résultats yu nu joxe àndun ci tey, àndun ci ëllëg, ndax nag am na luubal. Vox Populi ne moom Déthié Fall ak Ousmane Sonko kay ak ñañu àndal dañoo xamle ni bépp résultat boo xam ne commission ba daal dina koy joxe engagé wul intercoalition bi. Xam le it ne Sénégalais yi nag parewuñu ngir la nga xam ne wote nañ ko ñu daal di koy fuqatee ci ñoom. Tribune yéene kaay ne moo taxit ñoom waa Yewwi ne ñu résultat yi engagé wuleen, xaati mu ñu benn PV te daal dinañuy saisir nag Sénat. Walf Quotidien ne li leer de lenn la mooy Benno Bokk Yaakaar moo am ndam ci élection yi, waaye majorité ci boppam dañ ko daal di ñàkk ci Assemblée nationale. Président Macky Sall nag faw mu négocier, lu leer la, waaye Yewwi ak Wallu daal dinañuy dugal ay recours te boo moytuwul nag ci wàllu gi yoon foofee nar na am ay blocage yu rëy yoo xam ne dana tax résultat yi du gaaw a wàcc ne définitivement. Tribune yéene kaay ne loo ci mën ci dégg, opposition bi moom dafa am ndam te doole saa si tembe opposition bu réewum Sénégal am na ko, te nag booloo mënta ñàkk de. Saa si tembe fi mbir yi toll faaw opposition bi nag daal di boole seen doole, lu leer la. Moom Pape Djibril Fall, Thierno Alassane Sall ak Papa Diop, saa si tembe day ku ne buur ñoo la teg ca kaw, ndax ku ñu àndal nga nekk buur daal di falu fa yàllaahu. Déthié Fall ak ñamu àndal ci Vox Populi ne en tout cas résultat yi moom engagé wuñu. Souleymane Ndiaye ci Le Quotidien, Le Quotidien ne nañu nangu rek de, ndax nag Yewwi Askan Wi mili mbàcc ñu amal conférence de presse, amal nañ ko altine, amal ko talaata, amal ko démb. Leer na ni démb andi nañ ay firnde ni Benno Bokk Yaakaar moo am ndam, nañu nangu dogal. Moom Mimi Touré, Vox Populi ne ma ngay jubilé de, nee na Benno Bokk Yaakaar waxoon nañ ko, def nañ ko, ndax résultat yi ubbil na geneenu buntu waa Benno Bokk Yaakaar, waaye tam jàmmi réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ko waaye bu leen fàtte ni amu leen majorité. Sud Quotidien daal di xam le ni moom Benno Bokk Yaakaar kay majorité boobee lay wër, ndax 82 la am. Faaw nag mu wëri beneenu député boo xam ne dana ko ronxañ mottalee ko yëfam. Fatick ak Fuuta ci boppam ñoo sowe Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéene kaay ne ko attention ca diwaanu Matam, budul woon ak ministre de la Justice Malick Sall ak njiital ASER Baba Diallo day lambay ñaaw, ndax Farba Ngom ci boppam na mu yëqee diaspora bi noonee la yëqee diwaanu Fuuta, ndax diaspora bi moom Benno Bokk Yaakaar dafa ne ngalañ daal di daanu, daal di ñàkk-ñàkk gu doy waar. Te lépp nag Tribune yéene kaay ne ma Farba Ngom de, ndax nag moom ci boppam moo ñàkkalu diaspora, naroon ñàkkalu nag Matam ak la ko wër. Heureusement ba gars yi sowe nañ ko à temps. Sud Quotidien ne ma Sédhiou day kenn sowewu ko, moo tax docteur Ousmane Bira Sané daal dinay démissionné ca APR. Vox Populi ne ma boobu président Macky Sall day ma ngay rafetlu tëgginum élection yi ni mu amee ci réew mi. Le Quotidien, Le Quotidien ne waaye ma ngay wërit benn siège ba nga xam ne tere na président Macky Sall mii daal di am majorité absolue. Tribune yéene kaay ne ma ca Pape Djibril Fall la koy wëre de, ca Thierno Alassane Sall ak ca Papa Diop. Saa si tembe Tribune ne ma ne ku fi ne buur ñoo la fal buur. Yéene kaay bi dee média bi ne ma Babacar Mbaye Ngaraaf, président mouvement Taxaw Temm Aar Sunu Gox, day ma ngay xam le ni opposition bi nag bu ñu nangu kenn di leen jënd, nañu booloo doon benn say, loolooy tax ñu gën di am ndam ci président Macky Sall. Moom professeur Mamadou Diouf ci Vox Populi daal di xam le ni wër baat ak ci yam, moom président Macky Sall day mënta fexe ba cohabitation du am ci Assemblée nationale, te it mënta fexe ba du uti ay investissement ngir na coalition bi am ku leen teewal ci présidentielle 2024, ndax moom mënta nekk candidat. Moom professeur Mamadou Diouf ne opposition ba fi nekkoon di teg ay débat ak idée moo fi jeex. Jamono ji ndaw yi nga xam ne juddu nañ ci wàllu politique dañ fi andi ab opposition boo xam ne bu radical la, te boobu nag moo weñ loxol président Macky Sall. Saa si tembe ak fi réew mi toll, transhumé day dafa sax wóoratul, ndax nag transhumant yépp la ñu dóor ba ñu mëq suuf. L'Observateur ne en tout cas Thierno Alassane Sall moom ma ngay setal boppam, nee na maa ngi ci biir opposition bi pour mu leer. Dakar Times ne loo ci manti dégg, élection yi day muy opposition muy nguur gi kenn amu ci ndam. Ñi am ndam kay moo ñu toog seen kër wote jiw ñu. Lu ëpp 4 million ci doomu réewum Sénégal wote jiw ñu. Téeméer boo jël 53 yu toftal 36 wote jiwuñu. Ña gën a tuut Assemblée nationale, ñi ëpp ñu ngi ci biir kër yi ndax tabbuñu kenn. L'Enquête Quotidien, Assemblée nationale day nii la mbir mi tëddee. Benno Bokk Yaakaar moo jiitu, Yeewu Askan Wi daal di cay topp. Pape Djibril Fall moo nekk ci ñetteel bi place bi, Aar Sénégal ñeenteel, Bokk Gis-Gis juróomeel. Ñu jëm ci Assemblée nationale boo xam ne dina doy waar lool. L'Observateur ne député Yeewi yi nga xam ne ñoo nekkoon ci suppléants yi day kenn ëpp leen wërsëg. Gaa yi kenn xamu leen, juróom-ñeent ci ñoom nee ñu ba seen liste boobee jàllee day tiitaange la ñu am ak mbetteel. Libération yéene kaay ne ma mbetteel gi day Ma ngi ca gendarmerie bu Sénégal. Coordonnateur bu mafia kàcc kàcc ni ki démb moom Ousmane Diagne daal dinay fanaan ci garde à vue. Tey jii ñu war koo présenté procureur moom Ousmane Diagne. Yéen kaay bi ne ma ci section de recherche la fanaan de. Ñu ngi koy toppee une yi nga xam ne waa L'Observateur dañ ca porté woon plainte. Tribune yéen kaay ne ma Sénégal ak MFDC day jàmm daal dinay dox seen diggante. Daal dina ñuy déposé nag ngànnaay yi ni ki démb ci kanamu nag président bu Guinée Bissau di Umaro Sissoco Embalo. Le Quotidien ne lii de moo nar a wulli jàmm ji ca Casamance, ndax nag am nag déggoo goo xam ne armes yi moom daal dinañ koy déposé. Libération yéene kaay ne ma ñu dem ca SETER de, foofu day ma nga mel ni wanagu mbott, jax na jax goo xam ni maar day taali. Yéene kaay bi ne ma ña jiitu lu leen neex la ñuy def liggéeykat ya. Ingénieur bu réseau bii nga xam ne ñëpp dañoo nangu nay mën na, dañu koo dàq ndax nag mënul defar téléphone personnel bu directeur général ba di Patrick Tranzer. Ñu ne déete waay Camara mii daal di naqarlu harcèlement moral bi nga xam ni consultant ba jógee France ma ngi ko koy teg, ñu jébbal ko 65 ci demande d'explication. 18 fan ci weeru juillet bii ak benn fan ci weeru août. Moom jiit la dafa ni woon day taxawal train yi ndax Sénégal dafa yoreel bor dëkkam France. Yéeni kaay bi dama cadre sénégalais yee fa nekk day ña nga doon alerter PCA bi ci situation bi nga xam ne janvier 2021 ak tey foofee ña ngi koy dund ci métit ak naqar ñay liggéey ci SETER boobee. Daaneel ak sunu làmb, Max Mbargane xëyee combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Max de ku jum daanu de, kawoo mën na am wala it ñu dakkal làmb ji ci gaañu-gaañu. Ñoom ñaar ñi ci boppam seen dënd war naa mën a am lu tax ñu bëri 50 simili. Max Mbargane ne ku daanu yërëm naa la de, ndax nag seen ëllëg ci arène bii mi ngi dépendre ci ko.